Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Yàlla nga nekk ak Cheikh Ibra ëllëg yawmal xiyaam. Ana ñu bëgg Cheikh Ibra? Amadou Fassé Ndiaye biram ña boole ca yee. Ku ci gën a kawe la baat, yàlla nga am 100 at. Ana Baye Fall Amar Fassé Ndiaye biram ña boole ca yee.
Laay laay Matar laay laay Seydi Alassane Laay laay Seydi Alassane Assane, bu la Baay Faal bi rombe, ndeysaan, bu ko wax lu ñaaw dëkk ma jàll, xam nga dafa metti dëkk. Kenn du jël fii di xëccoo des ba jiitu nga leen sànni karawaas ga yow ma xiyaam yow la ñu fa wóolu. Ana ñu wóolu sëñ Cheikh Ndigal Kala? Loxo ci kaw waay. Ana ñu wóolu sëñ Cheikh Ndigal Kala? Ndigal. Kenn du jël fii di xëccoo des ba jiitu nga leen sànni karawaas ga yow ma xiyaam yow la ñu fa wóolu. Bu la Baay Faal bi rombee, bu ko wax lu ñaaw, dëkk ma jàll, xam nga dafa metti dégg di ndax lan ah waaw. Alassane, Yàlla ñëpp am jàmm, waaye balaa maa ñaan, sëñ bi day soog a dugg si te man air boo xam ne dama koo fental ñaari baat ma jox leen rajo bi, ñaari baat, ñaari baat ma ñëw. Yoo Cheikh Ndigal Kala man nga wasila.
Yoo Cheikh Ndigal Kala man nga wasila.
Ana waa kër Ndigal Kala fan yee man nga wasila.
Yoo Cheikh Ndigal Kala man nga wasila.
Képp koo xam ne Cheikh Ndigal Kala neex na la, jugal taxaw ca kaw, ñu def suñuy loxo nii mu sargal borom Ndigal Kala, loxo ca kaw nii waay.
Wasila.
Ndigal Kala man nga wasila.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor.